Ñoom la ko jagleel moom ak xabatu sawda bi. Tax ñun dañuy liggéey tamit si xabatu sawda, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax si xabatu sawda, sunu mag ñi ñëw ni sifaan min kulli daa. Mag ñi fi jaar. Yaa ma gën a xam, jëlu ñuy lim seen i tur, ndax ñoom dañoo xër si ñoom ba boo si duggee rek da ngay daal di génnaat gaam bi, duggaat feneen.
Da ngay dugg génnaat gaam bi.
Waaw, duggaat feneen. Waaye ñoom wax nañ si wax ju am solo ci jamono ji ba léegi tamit nit ñaa ngi si def ay recherche, di si gis ay mbir yu doy waar, ba tubaab yi léegi dañ koy jël sirop boo gis composant bi dina am fenugrec.
Kon bu ma la déggee ci composant yi, ñaar yooyu moo ci ne, muy mboq mi ak fenugrec.
Am na tamit bu ñuy wax moringa.
Moringa.
Waaw, anglais naan ko nevadaay, ñun olof ñoo ko naan saab-saab. Moom mi ngi si biir tamit, te saab-saab ku ne xam na tamit li muy def si wàllum deret ak lu jëm si cadre système immunitaire doomu aadama. Ndax ñun Yàlla barkeele nañ ñu ñun sunu gàncax gi, lépp loo xam ne soxla nañ ko si wàllu wér-gu-yaram mi ngi si sunu gàncax gi. Nit ñi ñoo gëstuwul rek, loo wax ñu ni mënul nekk, mais xam-xam ñu ngi fi. Ça fait des siècles sunu mag ñi si lañ daan yëngu, daawoo dégg sax yenn jafe-jafe santé yi. Ñu nekk si sunguf, reen, xànc, xob. Bu si ne naturel da si liggéey. Da ngay ñëw si reen bi ñu liggéey si, nga ñëw si xànc bi ñu liggéey si, nga ñëw si xob bi ñu liggéey si. Meen ba nekk sa biir sax dañ koy nal di génn diw gi di si liggéey. Waaw, te si nu gàncax gi duñ ko génn, ñun duñ génn lu dul fenugrec bi. Jéggaani wuñu ko ndax daa amul si sunum réew, te xam nañ ay njariñam yi si ne. Moo tax ñu koy jéggaani. Mais benn produit boo dégg Natural Production présenté ko si plateau Sen 24, xamal ni produit bi biir Sénégal lañ ko bàyyi. Te fii la amee, waaw. Te ñu jël ko liggéeyaat ko nag si anam yu mucc ayib yoo xam du am benn effet secondaire comme li nga jiital si sa début waxtaan ak yooyu. Waaw, ñu koy baaxee téléspectateurs yi ñu bokk di seetaan ñun ñëpp.